Alhamdulillah, ñu sant Yàlla, sax di ko sant fu ñu munta nekk ak lu ñu munta nekk, di ko sant lu bare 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 bare. Ñu sant ko cant bi nga xam ni dana méngoo ak màggaayam moom Yàlla. Loolu nag, lu lay may loolu, il faut nga góorgóorlu nag mun a sant Yàlla bu tolloo ak màggaayam. Loolu rëy na. Ñu ngi koy tagg, di ko kañ, di tudd màggaayam moom Yàlla subhaanahu wa taala ci mboolem barab, ci mboolem jamono. Nan ko yëg, gis ko fu nekk, yëg ko fu nekk, jëflante ak moom fu, jëflante ci moom fu nekk. Bu boobaa nan koy màggal fu mu munta doon. Ñu ngi seede moom Yàlla mi nga xam ni nag moo màgg, moo mën, moo am, moo xam, subhaanahu wa taala, moom dong lanuy jaamu te duñu ko bokkaale ak kenn, duñu ko méngale ak kenn, duñu ko nuru nurloo ak kenn. Mooy buur, mooy buur bi nga xam ni moom rek lañuy jaamu fu nekk ci njëlbeen ba ilaa yawmi diin. Fukk munta jaam ak loo munta jaamu nag, même boo ko moomalee leneen, xamal ni loolu moomu ko, puisque loolu yeyowu ko te du ko mun a moom ba faw. Moom rek mooy moom ñu koy jaamu fu nekk. Ku màgg-màgg ñu màggal ko, wala màgg màggaloo boppam, bés rek daanu na rek la ci topp. Moom rek moo fi nekk, te nag nekkam booba du deñ ba faw. Moom subhaanahu wa taala, ñu ngi koy yëg ci lu feeñ ak lu nëbb, di ko màggal fu nekk. Ñu ngi seede moom mooy yónni sunu sang, sunu sang mi nga xam ni mooy Seydina Muhammad, ki nga xam ni mooy jaamam bi, jaamam bi ci mboolem bërëb, ci mboolem jamono. Yàlla defal sa salaatu ak sa salaam ci moom ak waa këram ak sahaabam ak ñépp ñu nga xam ni ñoo ko topp ba bésum penc. Yàlla defal lool. Yéen jaamu Yàlla yi gëm Yàlla, gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ngeen seetloo bu weer bi commencé ba léegi, ci sa weer bu barke bi ñi nga xam ne ñu ngi ci nekk mooy Rabiul Awal, ñu ngi doon waxtaan rekk ci sunu yonent bu màgg bi, bi nga xam ni Yàllaa ko màggal. Moo tax muy màgg te du dañ di màgg. Yàlla lu màggal rek mu màgg. Lu dul màgg kay mooy jéem a màggal sa bopp. Loolu moom cëriñul dara, te da ngay gën a suufe rek, di gën a tuuti. Ki Yàlla màggal nag, ci Yàlla rek la ñuy màggee nag. Yàlla moo màggal yonent bi, ne ku màgg rek yaa ngi màggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi doon wax juddoom, ñu ngi doon wax jikkoom, ñu ngi doon wax nan la ñuy def ba bëgg ko. Ngir loolu nag am jeexatil ci ñun, mu des ci ñun, dañuy sax fu ñu nekk nag di julli ci moom, di julli ci moom. Julli ci moom nag bari na ngëneel ba nga xam ni kenn mënu ko wax. Bokk na ci rek, booy julli ci moom dañ lay jéggal sa bàkkaat. Bokk na ci moom, booy julli ci moom da nga am ngërmande Yàlla. Bokk ci loolu, boo julli ci moom da nga am yërmande Yàlla. Bokk ñu ci loolu, boo julli ci moom sa mboolem aaju day faju, mbaa aaju àddina ak alaxira. Mais bokk na ci loolu, booy julli ci moom da ngay génn ci lëndëmu xol, lëndëmu xol bi nga xam ne moo nekk ci yow. Te nag jamono bu nekk xol yi moom lu ci nekk lenn mënu ko leeral lu dul leer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek moo mun a leeral xol. Moo tax julli ci moom day génnee ci xol lëndamaay bi fa nekk, lëndëm kañaan, lëndëm mbañeel, lëndëm xeebeel, lëndëm yeneen, lëndëm rëy. Yooyu yëpp julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day teggi loolu ba mu jeex, nga amaale fa leeru ngëm Yàlla. Yàlla subhaanahu wa taala mu ngi wax ci Alquran, mu ni Yàlla, mu ni moom Yàlla subhaanahu wa taala, moom ak malaakam ñooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais bu ñu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leer yonent bi day daj ci yéen fu nekk, dindi leen ci lëndamaayu xol, ci lëndamaayu bët, ci lëndamaayu dégg, ci lëndamaayu lépp, yóbbu leen ci leeru dégg lu baax, xam lu baax, di jëf lu baax. Jële nañu ci hadis, ñu jële ko ci Abdallah ibn Umar ibn al-Aasi, mu ni radiyallahu anhu, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku julli ci man benn yoon, Yàlla ak malaakaam dañuy julli ci yow 100 yoon.
Seetal Yàlla nu mu toll bu jullee ci yow ak malaakam ñépp julli ci yow 100 yoon, loolu mooy texe rek àddina ak àllaaxira. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon rek, mu ni boo defee loolu, Yàlla ak malaakam dañuy julli ci yow. Yàlla nan la toll kenn xamu ko, malaakam ni nan la toll kenn xamu ko. Loolu yépp ñu julli ci yow, yow mii ci julli benn julli bi nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu bari na ngëneel. Nanu bëril di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na àq ci xeetam bi. Mooy lan àq boobu? Mooy lan? Mooy nanu ko topp, topp ko, bugg ko, mais yoon bu mu tëral mooy bu mu wone mooy lislaam. Ñu topp lislaam di ko jëfee ni mu ko jàngalee. Loolu àq la, àq la ci ñun yonent bi, ci ñu diggante ak yonent bi. Donc ku nekk na xam ni yonent bi dafa am ci moom àq, mooy daf ko war a topp, déggal ko, te bañ a nag sos, bañ a indi lu ko neex di wax ni lii yonent bi la wala leneen leneen yu bëri yu bëri yi nga xam ni tey dem na ba nit ñi toll fa. Mais lu nit ñi dara war a wax jublu ci mooy jéem a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jéem a xam lu mu indi, nekk ci loolu, bañ a indi yeneen di fent di teg di wax lii la ak lii la, fekk nag teguñu ko fenn fu dul ci bànneexu bakkan rek. Nanu ko màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan nanu julli ci moom lu bare bare bare. Fu ñu nekk nanu julli ci moom, julli ci moom, di wax baat yi fu ñu nekk, di wax allahumma salli ba fa mu jeex, loolu baax na. Nanu julli ci moom di feeñal julli ga ci wax, wax lu baax, lox lu baax, wax bi nga xam ne day jokkale, day tax nit ñi gën a bëggante, du dox wax bi nga xam ne day tax nit ñi safaan wante wala ngay yëgloo nit ñi yenn melokaan yi, loolu baaxul. Nanu fexe ba lu ñuy wax mooy luy jokkale nit ñi, lii tax nit ñi gën a bëggante. Loolu mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax, ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëf, mooy jëg di jokkale mbokk yi, nit ñi di gën a bëggante, di jàppante. Yooyu yëpp nanu xam ni nekkul ci wax ya rek yem fa, mais wax la, jëf la, jëflante la ci mboolem jamono nag, ci lu ñu munta nekk. Nanuy xalaat ci dundu yonent bi lu bare bare bare, di ci xalaat lu bare bare. Yonent bi ñuy wax ni lu mu ngi fii la juddu, lu tax ñuy wax juddoom? Yonent yi jiitu waxuñu seen juddu, mais mooy waajal lu baax lu ñu bëgg génn ci moom, waajal lu baax lu ñu bëgg jàngale ci moom, xamal ni kii de ki baax a ngi, ku jóge fu baax, loolu yépp. Mais nag dañu àgg ba dem ji wax jikkoom, melokaanam, loolu yépp pour ñu jëlee ci rek luñ ciy jëriñ. Donc nañuy xalaat bu baax a baax ci juddu, ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu demee ba xam loolu nag, topp ko, topp ko ci jikkoom yi, topp ko ci jikkoom yi, jéem a jikko woo jikko ya, loolu mooy julli ci yonent bi. Ak lépp li nga xam ne mu ngi ci woon, ci tabeem, ci mbaaxam, ci bëgg ñi nga xam ne miskin yi, mais nag ci ànd ak nit ñi ci ànd bu rafet, ni mu àndee woon ak sahaabam yi. Ñu seet ñoom tamit, nun tamit suñu dundin ci suñu biir, nan la ñuy dundee loolu. Loolu bokk na ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci wax ju tegginu, ci wax ji nga xam ni ju lewet bi nga xam ni day jëriñ nit ñi, day tax nit ñi gën a xemem diine lislaam, gën ko jublu, bañ ko daw. Ak ci xol yu leer, yu laab, yu nga xam ni kenn du fasal keneen ki ci xolam lu bon wala di ko yéene lu baaxul. Ak nag fexe ba foo nekk yaa ngi seet lii tax jullit yi di gën a bëgg, luy tax nit ñi ñu gëm Yàlla, ñu gën a bëgg seen diine, gën a jublu loolu, ngay def loolu. Te nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñu xemem loo loolu, du ñu ñaax ci jamono bu nekk. Mu ngi wax ni julli leen ci man, puisque julli ci man yiw la bu dul jeex, day daj fépp, te yool la bi nga xam ni kenn xamul fu mu yem. Te nag yéen a ngi ñaan, bëgg seen ñaan yi nangu, julli leen ci yonent bi dana tax seen ñaan yi nangu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ni julli leen ci man fi ngeen munta nekk nag, fu ngeen munta nekk rek na ngeen julli ci man, na ngeen xam ni loolu dana agsi ci man.
Donc nanu julli ci yonent bi ñu fu ñu mënta nekk. Donc foo nekk jullil ci yonent bi, taxawaay boo nekk jullil ci yonent bi, te nag xamal ne julli ci yonent bi moom aayul dara. Foo nekk rek, am nga njàpp, amoo ko, wala foo mënta nekk rek, jullil ci yonent bi. Yëgal ni yaa ngi julli ci yonent bi, yëgal ni yaa ngi koy wax baat yi, mais yëgal ni boo génnee sama kër, bu ma génnee sama kër di xëy, maa ngi julli ci yonent bi, puisque lii ma war a def de tey julli ci yonent bi la war a nekk. Bu ma demee di génn di seeti sama mbokk, maa ngi julli ci yonent bi. Bu may dem di wax ak sama mbokk, li ma koy wax, maa ngi yëg ni loolu de julli ci yonent bi la, puisque daf ko war a yokk, daf ko war a jëriñ, daf ko war a tax mu gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nanu bëri li ñuy julli ci yonent bi nag ci mboolem jamono, rawatina nag yonent bi nee na bàyyi leen xel bés bii mu mooy bés àjjuma. Bés àjjuma na ngeen bëri li ngeen xam ni da ngeen julli ci man, rawatina guddi ga. Mu ni képp ko nga xam ne yaa ngi def loolu, mooy yaa ngi wax baat yi, mais yaa ngi taxawee taxawaay ba di ko waxee, di ko jëfe, mu ni ku mel nii de ëllëg danaa la seedeel man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danaa taxaw ma seedeel ma ni diw mii de nekkoon na di neex Yàlla. Mu ni danaa la ràmm man bis bi nga xam ne ñépp sax sama ràmm, bis boobu yow da nga am sama ràmm bis booba. Lii mu ni kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la. Mais nag bu ñu dem rek yore kurus yi rek nekk ca jàkka ja, def naa 100, def naa 1000, def naa 10,000, fekk nag boo génnee rek yaa ngi ci leneen. Déedéet, dañu bëgg li ngay def mu nekk ci yow, mu nekk ci wax ak ci jëf ak ci jëflante. Leer jooju fees sa xol ngay dem di ko waxee, di ko jëfee. Mooy bu fekkee julli ci yonent bi ca kurus ba rek la yem, ca jàkka ja rek la yem, yow loolu baax na, mais des na. Jële nañu ci hadis, ñu jële ko ci Sunanu Tirmizi, ñu jële ko ci Abdallah, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni ñu gën a yeyoo ak ci man bésu yawmal qiyaama bi nga xam ne ku nekk bëgg na xaritoo ak man, ku nekk bëgg na amante ak man, ku nekk bis boobu yaa ngi xemem yàllante woon jege naa yonent bi, yàllante woon am naa ci yonent bi dara. Mu ni kooku nag ki nga xam ni ku gën a bare li ngay julli ci man rek, bis boobu da nga ko am. Bis boobu yaay nekk sama xarit, yaay nekk sama àndandoo, man ak yow mbagg ak mbagg dugg àjjana. Loolu jar na lu nekk, nañ ci góorlu. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga dëppale suñu yëngu ak suñu jëf yépp mu nekk ci julli yonent bi, suñu jëflante yépp mu nekk ci julli yonent bi. Ñu ngi lay ñaan loolu, Yàlla nga defal ñu loolu, defal ñu loolu. Yow rek lañ ci yaakaar, yaa ko mën, Yàlla defal ñu loolu. Amin. Alhamdulillah. Ñu ngi santaat Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy jubal jaamam ci siraatal mustaqim. Ku jub rek Yàlla la soob nga jub. Donc nanu góorgóorlu, Yàlla mooy jubal jaamam. Donc jaam yi nanu, ñun jaam yi nanu góorgóorlu pour am njub googa. Nanu fexe ba juboo ak suñu borom, nekk ci li mu bëgg, daw ci lépp li nga xam ne bëgg ko. Yàlla defal sa salaatu ak sa salaam. Yàlla, ñu ngi seede yow rek yaay Yàlla. Yaay Yàlla, yaay des di nekk Yàlla. Yow rek yaa mën, te sa mën doo dañ di mën, te doo ni nga nekkee woon noonu rek ngay nekkee ba ilaa yawmi diin. Yàlla, ñu ngi lay wéetal sa nekk jooja, di yëg ni yow rek la, yow kenn yaa mën loolu, yow rek yaa mel noonu, te yow rek yaay ki nga xam ni du soppeeku ci benn jamono. Defal sa salaatu ak sa salaam si Seydina Muhammad mi nga xam ni mooy sa jaam bi, jaam bi nga xam ni moom mooy tëral yoon bu jub bi, moom mooy borom jikko yu rafet yi, waaye nag moom sax nag mooy yoon bi. Moom sallallahu alayhi wa sallam mooy yoon bi. Ku bëgg jëm ci Yàlla, ci moom rek ngay jaar. Kenn mënul jaar fenn ba nga àgg ci Yàlla fu dul moom. Donc siraatal mustaqim moom la. Moom mooy ki nga xam ni Yàlla tagg na ko fépp, tagg na ko ci lu jiitu, tagg ko ci feeñuwaayam, te moom rek mooy Yàlla la Yàlla baaxal mbiram. Kii nan ko topp, bëgg ko, di julli ci moom lu bare bare bare. Yàlla defal ci moom sa salaatu ak sa salaam, moom ak sahaabam ak waa këram ak ñu ko topp di sell, di sellal toppin ba bis bi ngay daje ak sa jaam ya di fayante ak ñoom yiw. Moom sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku julli ci man benn yoon, benn yoon, Yàlla dana julli ci moom 10 yoon. Waaw, julli Yàlla nan la mel? Kenn xamu ko, Yàlla rek ko xam. Mu ni képp ku julli ci man 10, Yàlla julli ci yow 100. Mu ni képp ku julli ci man 100, Yàlla dana bind sa diggante ñaari bët, kii de mucc na ci lépp luy naafiq. Xolam li fa doon lëndëm di fa indi mbir yi jaxase, di ko indil ay xabaar yi nga xam ni yu yàq la. Mu ni bis boobu loolu danaa ko teggi loolu yépp, ma digg bind ci diggante ñaari bëtam, ku ñépp mbindeef Yàlla yépp janoo ak moom, ñu ni nit ku sell kaa ngi nii, nit ki nga xam ni mucc na ci lépp luy ni naafiq mu ngi nii. Mu ni nag danaa ko musal ci safara, moo goreel naa ko ci safara. 100 yoon rek julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day may loolu. Mooy ñi bind sa diggante ñaari bët, yow de moom bokkatoo ci ñi nga xam ne ñuy wax naafiq yi. Ñuy wax ni goreel nan la ci safara, te Yàlla mu ni Yàlla dan la dëkkal yowmal qiyaama, nga bokk ak ci yu ñuy wax ñu dee ña ci xare ña, ci maqaama yu ñu aw ñu rëy ñu rëy ya. Julli ci yonent bi 100 yoon day may loola. Waaw nag, loolu war nañ ci bàyyi xel. Bu fekkee nag nee nanu lii boo defee 100 yoon rek da lay may loolu, te yow tijaan bi yaa ngi koy def 100 suba, yaa ngi koy def 100 ngoon. Bu boobaa nag bu fekkee ñu ngi lay gis yenn yi, da ngay seetaatal sa bopp ndax dëgg-dëgg nag yaa ngi julli ci yonent bi. Bu fekkee nee nanu te yonent bi lu mu wax rek loolu amatul sax sikki ni dëgg la, yonent bi lu mu wax rek Yàllaa ko wax loo, wa ma yantiqu anil hawa, comme wax na loolu, loolu moom lu am la. Li ci des kay mooy ñun nanu seetaan mbaar ñu ngi julli ci yonent bi. Bu fekkee ñu ngi julli ci yonent bi nag dëgg-dëgg nag melokaan yii nag war na jeex ci ñun. Yaa ngi yore sa kurus bu baa guddi ak bëccëg, kurus ba sax léegi yematul sa jàkka ja, yematul sa néeg ba, foo dem ci mbedd ma yaa ngi yore ci kurus bi di wérd. Ànd ak loolu nag ngay dox lu baaxul, ngay wax lu baaxul. Kurus boobu nag yow xamal ni yow de bu fekkee dañuy wax ñu ngi ku julli ci yonent bi 100 yoon am na loolu, yow amagoo loolu, donc seetaatal ndax julli nga ci yonent bi. Donc ndeke julli ci yonent bi du yore kurus bi rek di wax noonu, donc am na leneen. Nanu seet loolu lan la ba jéem a dund loolu ba ñu mun a am lii, ba nga xam ni ku ñu gis ñu ku jàkkaarloo ak ñun yëg ni ku baax a ngi nii, ku mucc ci nifaaq a ngi nii, ku mucc ci naafi a ngi nii, ku jàkkaarloo ak ñun yëg ni nit ku baax a ngi nii ci waxam ak jëfam. Bu boobaa nanu yëg ni ñu ngi julli ci yonent bi. Bu fekkee nag safaan ba am na, jullee gunu, nanu delluwaat seet naka la ñuy def ba mun a julli mu baax. Yàlla mu ngi digle maandu ak rafetal, nanu rafetal ci wax, ci jëf ak ci jëflante. Góorgóorlu fi ñu nekk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mu ngi tere lépp lu bon ak nanu jox ku nga xam ni képp ku nga xam ni am na ci ñun àq rek nan ko jox àqam, da ko joxe àq julli ci yonent bi la. Yàlla mu ngi tere lu bon, donc ñàkk dox lu bon julli ci yonent bi la. Yàlla mu ngi tere lépp lu ñu sib, donc ñàkk def lu ñu sib julli ci yonent bi la. Yàlla mu ngi tere bew, koo gis bew, ku bew rek julliwul ci yonent bi. Bu julli woon ci yonent bi yéeg ni yonent baa fi nekk, màggal ko, mais du dem ba màggal boppam fàtte yonent bi, fàtte Yàlla sax nag. Koo gis rek mu bew dafa fàtte Yàlla, puisque moom jàpp na man-manu Yàlla bi mën na ko, jàpp na leneen leneen leneen. Donc loolu melokaan bu bon la, na nit ki na daw loolu, puisque bu bis bu nit ki melee noonu rek juyoo na ak boromam, te boromam jéppi na ko. Yàlla na ci Yàlla musal. Yàlla ak malaakam, Yàlla mu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla jël na mbaaxam, jël na barkeem, jël na yërmandeem yépp sotti ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waay waay, bëgg leen yonent bi, topp leen, julli ci moom. Bu boobaa ngeen baax le tey ak ëllëg. Nanu góorgóorlu. Ee yéen ñu gëm Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg lépp lu baax, topp leen yonent bi di julli ci moom lu bare bare bare. Yàlla defal sa salaatu ak sa salaam ci Seydina Muhammad. Julli bi nga xam ne boo ko defee ci moom day daj fépp, day daj ñépp, day daj fu ne. Julli bi nga xam ne boo ko defee dana ubbi lépp lu baax, ubbi xol yi, jàmm dugg ci, ubbi xol yi, bëggante bëgg ci, ubbi xol yi, rëy jóge ci, ubbi xol yi, lépp li nga xam ni lu baax, ngërmande Yàlla ak jàppandal yépp amaale ci loola. Bis bu ñu jullee ci yonent bi yépp dañ ko amaale. Yàlla tëjal ci lépp, tëjal nu lépp li nga xam ne lu bon, lépp luy ay, lépp luy jafe-jafe, Yàlla tëjal nu bunt yooya. Ñu ngi lay ñaan loolu. Bu fekkoon rek ñin ni yëg nañu yonent bi di julli ci moom fu ñu mënta nekk, ndanu mucc lu bëre.
Danu mucc ci coupure courant yi, danu mucc ci révolte yi, danu mucc ci lu tax loolu julli wuñu ci yonent bi rek dëgg-dëgg. Ku nekk yaa ngi wax lu la neex, maay lii, maay laa, fekk nag doo dara, lu doo mun nekk dara lu dul ci yonent bi rek nga ko nekkee nag. Nan ko xam bu baax a baax. Ku fëgg dënn maay lii, maay laa, na fekk yonent bi nga yëg sa bopp rek mu baax. Bu dul loolu nag, maay kii, maa jóge fii, maay juddu fii, maay lii, maay laa, fekk nag loolu amul benn njëriñ. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a baax ñëpp, moo gën a baax ñëpp wayjur. Mais kenn bu ñu tuddee wayjuram yi sax, mbaaxam bi moo tax ñuy tudd noonu. Lu mu baax ak melokaan bu mu meloon, mu nga xam ni Yàlla gërëm na loolu, loolu mooy tax ñu lay tuddal baayam, loolu moo tax ñu lay tuddal maamam, loolu mooy tax ndeke boo bëggee mbir yi baax, da ngay jaar fu mu baaxee, baaxaale leneen. Mais boo bëggee semp sa bopp rek, ma ni man maa baax, man maa lii, day yàqaale sax nag li fa nekkoon, bu fekkee am na li fa nekkoon. Yàlla defal sa salaatu ak sa salaam Seydina Muhammad ci sallallahu alayhi wa sallam. Julli bi nga xam ne boo ko jëfee ci moom, danu méngoo ak moom sunu lépp, sunu wax, sunu jëf, sunu jëflante yépp dana méngoo ak yonent bi. Julli bi nga xam ne boo ko defee ci moom, danañu yëg ni ñun de am nañu sa ndimbal yow Yàlla. Ndimbal Yàlla nag ku ko am rek baaxle na, te ndimbal Yàlla nag ñu ngi koy amee ci yonent bi. Loolu na nga ko xam nag. Taxaw ni rek man Yàlla yaa yaakaar Yàlla, jublul yonent bi nga baaxle, munoo am Yàlla, munoo jokkook Yàlla, munoo am ci Yàlla dara fekk jaaroo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defal sa salaatu ak sa salaam si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Julli bi nga xam ne boo ko defee ci moom, ñun dañ ci amaale méngoo ak yow, amaale ci sa ngërmande, amaale ci lépp luy ndimbal Yàlla. Ñu ngi lay ñaan nga defal ñu loolu. Yàlla defal sa salaatu ak sa salaam si Seydina Muhammad ci mboolem barab, ci mboolem jamono, ci mboolem jëmm yi. Def si sa salaatu ak sa salaam, puisque bu boobaa lépp baax. Yàlla yow yaa mën loolu, ñu ngi lay ñaan loolu. Yàlla jéggal ñu suñu bakkaat yu bëri yi. Bakkaat yu bëri yu ko indi mooy ñàkk julli ci yonent bi. Bis bu ñu jullee ci yonent bi, tàggoo ak lépp luy bakkaat, tàggoo ak lépp luy bon, tàggoo ak xol yu lëndëm, tàggoo ak dégg-dégg yu ñaaw, tàggoo ak làmmiñ yu rafetul. Bis bu ñu jullee woon ak yonent bi ñu am loola. Waaye waaye nañu julli ci yonent bi, àddina bi baax, lépp baax, ngërmande Yàlla wàcc. Bu demee ba nit ñëpp yëg ni yonent bi rekk a fi nekk, yëgee ci xol booba, benn xol rek bi nga xam ni ci la Yàlla jàkkaarloo ci léppam, ñëpp yëgandoor ci xol booba, booba àddina bi yëpp ay baax. Da ngay gis mbir yëpp naat, da ngay gis lépp yomb, da ngay gis foo gis, koo gis rek da ngay xam ni jàmm fees na ko. Yàlla defal loolu, yaa mën loolu, ñëpp bëgg nañ loolu, xanaa ñàkk ko mën rek, te yow mën nga ko. Yàlla defal loolu. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga defal ñu loolu, jéggal nu suñu bàkkaat yu bëri yi, jéggal suñuy wayjur, jéggal suñuy wayjur wayjur ak ñi ñu jiitu woon ci lii. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga fayal ñu ñi nga xam ne ñu ñu jiitu woon ci lii mu rafet lool, ci lislaam rafet, rafet lool, ci imaan mu rafet lool, ci ihsaan mu rafet lool. Yàlla fayal ñu ñooñu ba lii tey bu ñu koy wax ci ñooñu lañ koy amee. Yàlla defal ñu loolu, defal loolu ci mboolem jullit. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga defal loolu, nga defal ñu loolu, def loolu ci mboolem jullit yi fu ñu munta nekk. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga defal ñu loolu. Yàlla gërëmal ñëpp, yërëmal ñëpp, baalal ñëpp, defal loolu mboolem jullit fu mu nekk ci kaw suuf, ku dund ak ku dee, yaa mën loolu. Yàlla defal loolu. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga barkeel suñu dund, nga defal ko suñu njaboot, nga defal ko suñu njaboot ba suñu njaboot njaboot, ñoom ñëpp ñu tegu ci siraatal mustaqim, di julli ci yonent bi, di bëgg ci yonent bi ci wax ak jëf. Defal nu loolu, Yàlla yaa ko mën, defal ñu loolu ci barke. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.